Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokki tey fekk si nañ borom xam-xam muy Cheikh Ibrahim borom Tawféex. Mais tey dafa am lu garaaw lu xew ci armeer yi. Ku ne xam ne bu ñu nee armeer xeer dem ci dee, bu ñu nee armeel xel am ci lu mu dem. Mais dafa am lu xew ci armeel yi, sëñ bi dugg fa feeñal fa ay kéemaan yoo xamante ni yaakaar naa mbokki tey loolu bokk na ci lii ub bopp nit ñi. Muy borom xam-xam di kilifa goo xamante ni li ko Yàlla may bëri na. Cheikh Mouhamed Ibrahim, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci li nga xamante ne mooy dëgg-dëgg waxtaan wi. Mbokk yi, lu doy waar xew na tey. Sëñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoog askan wi, ñu soog a dugg ci waxtaan wi.
Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Cheikh, ñu gis ne borom xam-xam nga boo xamante ni li la Yàlla may ci wàllu ñaan bëri na. Ngay jëmm joo xamante ni bokk nga ci ñi njëkk a teg seen loxo ci preuve wane ne ñaan Yàlla ndekete. Cheikh Mouhamed Ibrahim, ku ne xam na ne bëri na ay nit ñoo xamante ni feebaroon nañ, tawatoon ba ñii ñu waroon dagg seen tànk, ñii ñu waroon leen a opéré. Keroog bi la Yàlla boole ak ñoom, loolee lépp hôpital def ko, da nga leen a faj ba ñu wér. Mais tey ma gis la nga taxaw ci digg armeel yi, yor bale, yor ay affaires yu yéeme yoo xamante ni dama lay bàyyi nga ànd ci ay leeral, ñu soog a dugg nag ci li nga xamante ni mooy dëgg-dëgg waxtaan wi.
Waaw, dégg maa ngi lay tatagal yow ak ñi nga àndal ci wàllu xarale yi, di leen masawu ci coono yi tamit, waaye tamit di profité di masawaale sama bopp tamit, ndax ay coono yu bari laa daj ba nga xamante ne bi tey daanaka xat na lool, waaye bëgg seen satisfaction ak satisfaction wu ñi leen yónni moo tax ñu forcé ne nañ toog ñu def jotaay bi. Waaw, li nga gis noonu, loolu mbir la woon moo xam ne sax feeñal gi nekkul lu ñu gënal, wax ci tamit ak leeral ci tamit doonul nekk lu ñu neex, waaye dama lay wax sababu loolu fan la commencé. Moo tax dafa am benn jaamu Yàlla boo xam ne Yàlla daf ñoo boole ci wàllu jëflante. Nëbbutuwut sax moom. Nëbbatuwut, déedéet. Daf ne woon nañ ko jël. Ma sàkku wane ne ñun loolu du lu ñu gënal, ndax dafa am lu ma ko waxoon mu xarib ci moom. Dañ koo liggéeyoon liggéey yu métti. Ma xamal ko ne ko liggéey yin la def pour mu deñ, sa bay si sa bàmmeelu wayjur fa lañ la liggéey, te ñi la liggéey tamit ñu la jege lañ. Bi ma ko waxee mu def ay sikki sàkk ci boppam, ma gën koo joxaat beneen firnde. Bëgguma tamit di nettali ay histoire ndax mu am lu mu mel ni mu am lu muy jur. Xam nga am na ñaari mbër yu fi doon bëri Sénégal yoo xam ne benn bàmmeelu wayjuru benn mbër mi, beneen adversaire bi amoon na ay liggéey yuñ tuumaaloon ne doon nañ ko fa def. Waaye li sabab loolu xam nga lan la? Ñaari doomu aadama bi boo koy liggéey nii nii ci liggéey nii zahiran nii, ci muy dund nii mu të ci jàpp ko. Soo ko jaaree ci côté boobu rek jàpp ko, amul sikki sàkk.
Nga jaarale ko ci côté bàmmeel bi.
Ci côté bàmmeelu, surtout doomu aadama boo xam ne bàmmeelu wayjuram, doomu aadama bu wayjuram dundut, suñ ko jaaralee ci liggéey ko foofu kenn mënu ci dara.
Dañuy faral di gis sorcier yi ñuy faral di dugg ci armeel yi.
Loolu mooy li ci gën a tuuti sax ci li ngay gis ci liñ ciy def. Loolu kenn mënu ci dara, force la, dafay jàpp. Waaye bi loolu amee ma wax ko ko, ma ne ko dindil la sa liggéey ci sa bàmmeelu wayjur dafa gën a tuuti ci li ma bëgg ñu jëflante. Ma ne ko bu dee doy na la, damaa bëgg sa wayjur mi génn àdduna wax la yow kan moo la liggéey.
Ah bon?
Waaw.
Kon bàmmeel bi dafa wax.
Bàmmeel bi dafa wax ak moom. Ci début bi bi ma ko waxee dafa doon sikki sàkka.
Ma ne ko boo demee ci aaya alquran bi Yàlla di wax wa id qataltum nafsan fa daratum fiha wallahu muxrijum ma kuntum taktumuun fa qul nadribuhu bi baadiha googu noonu, bu fekkonte ne jàng nga wala nga xaw a desee jàng, nga nangoo dem gëstu ci tuuti histoire loolu lan la woon, di nga xam lii ma lay wax xarib na wala xaribut, mën na nekk wala mënul nekk. Fitam door a xaw a dal, ñu àndante, ñu def def yi, biñ paree loolu door a dëñ ni mu war a dëñee. Moom moo sabab sax filmé bi pour bëgg koo wan lenn ci ay doomu aadama.
Moom moo ne na mbir mi leer daal.
Moom moo bëgg leeral googu noonu. Moo tax loolu am. Ma bëgg la wax rek na la loolu nekkul loo xam ne lu tax a rëy la lool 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 ci koo xam ne xam na nag. Déedéet, loolu du xam-xam. Am na sax, waaw, loolu du xam-xam.
Li nga def ak lu rëy li nga def lépp nga ne du xam-xam, lu tax nga ne du xam-xam?
Waaw, damaa xam ne ci koo xamante ne Yàlla am na lu mu la sédd, da nga xam ne loolu li gën a tuuti ci li Yàlla di séddee la, ci la bokk. Xanaa xamoo ne am na benn xeet fii ci Sénégal, bugguma tudd ngir indi lu mel ni xaw ma nu ñu koy waxee ci tubaab, polémique xaw ma wala jotee. Am na fii ci Sénégal benn xeet boo xam ne bu seen nit génnee àdduna, maanaam bu nit faatoo ci ñoom, xamoo ne néew boobu dañ koy dekkal. Fii ci Sénégal fii am na fi, waxuma sax xam-xamu bitim réew, fii ci Sénégal am na xeet boo xam ne bu doomu aadama faatoo ci ñoom, doomu aadama bi dañ koy dekkal. Bu fekkee dañoo tukki woon tukki bu sori, dañ koy téye.
Loolu firdo yi dañ koy def.
Waaw, yaa ci yegg. À part firdo yi, amaan na tamit beneen xeet it boo xam ne bu nit génnee àdduna ñu bëgg a xam kii dañ koo liggéey wala dañ koo jam paaka te xamuñ ki ko rey ci agression wala dara ci xeetu nan la deewee, dañ koy jugloo ba mu jug toog. Waaye li nga wax ci firdo yi noonu àgg nga ci, moo tax ñoom dañ koy, bu dee firdo yi ni ñu koy doxalee, dañ koy yëkkati téye ko, ànd ak moom ba fañ dëkkoon.
Wekk ko bagage yeeg yëpp.
Lépp ba fa nga xam ne fa la dëkkoon ci cosaan, ñu ànd ba foofu mu yegg, ñu door koo suul. Diiru mu génn àdduna lu mu gudd gudd gudd, fu ñu dem danañ ànd ak moom. Du lekk du naan, waaye nag lépp loo xam ne lu ñuy doon def la ñoom danañ ko ko def loolu te dana ko def. Kon loolu tax ma ne loolu du xam-xam. Si biir loolu tamit xeet bi ma la wax nii, bu doomu aadama génne àdduna, tegtalu cosaan yi ñu war a def, bu ñu ko defee ba pare, bu dee dañ koo rey day jug toog. Bañ ne ko ku la rey, mu ne diw mooma rey, bu paree door a tëddaat, ñu door koo dem suuli. Yii xeetu firnde yëpp bi ma ko koy firndeel, moom mbokk moomu xawoon na xarib ci moom tuuti. Ma bëgg koo wax ne ko bu mu xarib ci yow, ndax li Yàlla di séddee loolu bokk na ci li ci gën a tuuti. Bokk na ci li ci gën a tuuti.
Lu am solo la, lu yéeme la te mbir mu doy waar la. Kon sëñ bi, wàllu protection, damay faral di gis ñu naan suufu armeel baax na ci protection, suufu armeel dana def nangam, suufu bàmmeel. Ñuy faral di gis ñu bëree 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 bëri ci sëriñ si ñuy bëgg di fréquenter armeel yi. Kon armeel li ci nekk ci luy aar, li ci nekk ci loo xam ne day fànq dafa bëri.
Waaw, loolu bëri na ba lim ko sax du fi xaj ndax bëri waayam. Waaye bokk na ci rek lu gën a ndaw loo xam ne man taalibi laa, waaye lenn ci sëriñ si danañ koy jox ay doomu aadama ngir nee nañ protection la. Càngaayal néew.
Càngaayal néew.
Waaw, desitam. Am na ñoo xam ne ñu ngi ciy oote ay liggéey ci comme lenn ci doomu aadama yi, comme surtout ñi nga xam ne dañoo nekk tugal di liggéey ci wàllum di nëbbatu. Surtout ñi nga xam ne dañuy jaay wàllum ay yéreek wala wàllum yi nga xam ne dañ naan ambulant la ak yooyu, te bëgguñ yoon teg leen loxo, foroot ak yu mel noonu. Bari na ci ñoo xam ne sax dénoncé nañ ma fii ne ma am na yuñ leen di jox yoo xam ne dañuy wax ne lii ci càngaay ak néew lay jugee, ñu leen koy jox ñu koy jëfandikoo. Am ci ñenn buñ jëfandikoo yi dañuy gis diir dem ba jamono mbir yi soppeeku. Waaye soppeeku yi lu ci gën a bëri tamit, ñenn ñi dañuy wax ne pour yoon gis leen day jafe, waaye xaj yi ñoo leen di détecté. Xam nga léegi ci tolluwaayu àddina dafa dem ba xaj yi dañ leen a formé boo xam ne lu bëri ci lu doomu aadama yi di nëbbu, formé nañ leen ci ñu mën koo wane, mën koo leeral. Ma bëgg xamalewaat xam-xam boo xamante ne bii buñ foog ne amul lenn loo xamante ne bii rek tegtal amu ci. Gis nga ci jamono ñu njëkk yi, ba léegi sax ci jamonoy tey, boo demee ci barab boo xam ne dañ ne jinne dafa bëri, gis nga boo jëlee cere nga def ko fa ci yenn waxtu yi, da ngay gis ne xam nga jinne yi dañuy ñëw soppi ko. Loolu képp koo xam ne am nga foo xam ne sa cosaan la ci dëkk, boo leen ci laajee ay leeral danañ la ci leeral. Wa illaa loolu tamit gétt yi, mboolem uddu yi, uddu ci wàllu fas yeeg yu mel noonu, da nga xam ne dañ fay faral di denc njanaaw yi.
Bépp udd boo xam ne tusbaar jot na ñaar ya, dañuy aaye sax ku dul sàmm bi di fa dugg. Ndax dafay fekk ne waxtu boobu tamit waxtu jinne la ci ñu fay ñëw di fa teew. Am na tamit ay fas yoo xamante ne bii tey ñaar ya boo demee ci gétt yi da ngay gis ne ay jinne ñoo leen létt. Loolu dafay am. Gis nga léttit yooyu boo ko jëlee, am na tegtal bu muy am boo xamante ne bii yow mi nga xam ne da ngaa jëfandikoo lu jëm ci tegtal ci wàllum nit bañ laa teg loxo wala yu mel noonu. Waaw, ba nga xamante ne bi dem nga ba muccee ci côté boobu, waaye ci côté lu mel ni rab yeeg yooyu, ci ni ñuy feeñalee di la feeñal, loolu am na ndomba bu muy àndal boo xamante ne bii bépp xaj wala maa ngi baalu ci waxin wi, bépp njanaaw boo xam ne dañ koo jël redressé ko comme ci tubaab yi ni ñu koy redressé, buy wër di ut lu muy gis, yow du la gis, doo bokk ci ñi muy teg bët. Loolu ay xeeti xam-xam yu bëree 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 ngi ci yoo xam ne bokkul ci doomu aadama yi sax. Am na ci ñenn ñu ko tuddee kumre, am na ñu ko tuddee leneen. Ba tey exemple bu ma la ciy joxaat pour nga dëggal ne loolu dafa am. Président Nino Vera bu Guinée, bi muy génne àdduna, maanaam dañoo dem ba dañ koo dénoncé ci wàllu pexe pour door koo sàkkal pexe, nangu li nga xam ne moo ko doon aar ci gàllaaj googu, door koo rey. Ba biñ ko reyee sax am na ñenn ñi sax ñu ne gàllaaj gi ñi ko rayoon dañ koo jël dem denc ko, ndax loolu dafa am. Gàllaaj gu wér la. Gàllaaj la gu am.
Mais sëñ bi, man dafa am lu ma xaw a jaaxal ci yow, mooy ñu bëri dañuy faral di wax naan buñ la woowee di la seetloo, des fois am na ñoo xamante ni dañuy décrocher rek nga tudd seen tur, jaar ci seen tur direct. Ñii dañuy décrocher nga ne ko diw mooy sa yaay. Loolu ban seet la? Loolu jinne moo la koy defloo wala rab moo la koy defloo wala ban xeetu gisaane la? Parce que man xamoon naa seet nit ki woo la ngay làmbatu, mais jàpp ci sa loxo leeral nit ki ba yëf yi di ko mujj yéem, loolu bëggoon naa xam lan la.
Waaw, loolu xam-xam la bu am boo xamante ne bi bu mel ne lu xeebu te xeebuwut. Ñun dañoo foog ne xam-xam ak tegtal mi ngi yem ci diggante ramlu yeeg, comme ni ma koy waxee rek, xeebuwut nag. Waaye xam-xam jéggi na foofu. Gis nga seetkat yi nga xam ne dañuy seet ci wàllu li ñuy wax vaudou. Vaudou am na lu mel ni ay statue. Léegi rek ci ginnaaw am na lu ma la ci wan ci biir bërëb bi, loo xam ne xëy na di nga ko mën a baaxee askan wi. Waaw, ci wàllu lu mel ni lu ñuy wax vaudou, dañuy tegale lu mel ni ñetti doomu aadama yu taxaw, yoo xam ne ñoom ñetti doomu aadama yooyu, bépp doomu aadama booy seet ci moom ay mbiram, ci seen buntu boo fa jaaree, ki ngay seet ci moom ay mbiram dañ lay wax diw mi ngay seet diw la.
Allahumma salli.
Diw mi ngay seet doomu diw la. Diw mi ngay seet ci askanu nangam la bokk. Di la wax, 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 di la détaillé ba xamal la li nga doon xool ci moom, wa illaa kooku di la wax ci moom ay mbir. Waaw, nga xam ne loolu xam-xam la. Loolu moom am na ci ñu bari ñoo xam ne dañ koo xaw a soofantal, waaye xam-xam bu am la. Xam-xam bu am la. Gis nga ci xeetu dëkku Asie yi ak ci dëkk yu mel ni yenn ci dëkk Afrique yi, nga xam ne am na ay xeetu xam-xam yu wuute yu fa nekk, yoo xam ne wax naa la ne la gëstu gi jubluwuñ ci woon pour di wax wala di puukare wala dara, waaye bu ci nekk rek am na lum rabbalanteeg suñu yëf yi yoo xam ne boo ko xoolee ñaar yi am na ci yoo xam ne gën a kawe nga fay fekk, waaye doo ca fekk gën a suufee par rapport ak ñun li nga xamante ni moom la ñu Yàlla dénk.
Kon lu yéeme la, lu am solo la, te mbir mu doy waar la, mbir mu yéeme la. Sëñ bi, ñu dugg ci, dama gis vidéo bi nga jël lu mel ne leget tiim ko, wax ba mel ne vaudou yi nga tudd sànq, mu mel ne lu ko gis ci li nga xamante ni moom mooy ci bërëb bi nga nekk. Lii tamit bëgg naa nga leeral ci askan wi.
Waaw, dafa am tamit ay xeetu samp yoo xam ne gis naa sax lenn ci média yi. Du ma bëgg tudd tur wala ne diw nangam laa gis mu def ko. Waaye gis naa ci yenn xeetu samp yoo xam ne des fois dañ koy oote, di la yóbbu ci ay géej, di la gasloo, di la suulloo ay leket. Ma bëgg a leeral ne mbir mi gën na jege loolu. Gën na koo jege. Gis nga leket moom danañ ci def émission spéciale, ndax mbiru cosaan la. Du ñun kese ñoo ko xam di ko jëfandikoo nag. Bari na ci àdduna ñoo xam ne xam nañ ko, cosaan la ci ñoom, xam-xam la ci ñoom. Gis nga boo ko amee, nga dugg ci barab bi nga xam ne fa la mbir yooyu nekk, mooy fi nga duggoon noonu, fi nga gis yëf yi, mu am luñ ci def.
Ak ay tegtalam yu muy àndat. Am na ci tamit yoo xam ne ay deret la. Xam nga man bëgguma tamit yenn yi.
Gis naa tamit ñuy rey nag ak lépp, mais dama ne nag bi jërul ñu koy filmer parce que am na loo xamante ni yaakaar naa mën na tiital ñenn ñi. Boo xoolee même armée li sax bi ñuy filmer, nangu mu woon a dugg parce que dafa am loo xamante ni mbir mu doy waar la te mbir mu yéeme la. Liggéey sëriñ si ñu bëri duñ ko jox ak xam, mais bokk nga ci sëriñ si nga xamante ni liggéey dañu koy jox ak xam na mu waree, lépp yaa koy defal sa bopp. Loolu tamit day wane ne ñaan Yàlla ma nga fa mu nekkoon ba tey.
Waaw, comme ni nga ko waxee, man boo ko sàkk woon sax dinaa gàntal pour di vidéo lu jëm ci wàllu deret, ndax bakkan yi ñuy rotal ay bakkan lañ yoo xam ne Yàlla mi ñu sàkk moo leen sàkk. Dëgg la, bëgg a faj ay soxla tax na ñu leen di jëfandikoo, waaye tamit ci biir loolu ñu ormaal leen, dafay gën a rafet. Gis nga ci wàllum mbir yooyu, daf ci am yoo xam ne dafay laaj deret, loolu force la. Am na ci yoo xam ne tamit dafa am lu mel ni ay contrat laa la ko mën a waxal. Xam nga secte, li ñuy wax secte ci àdduna, ay secte yoo xam ne ay doomu aadama dañ ci adhéré wu, mu leen di dundal, di leen di jox ay pouvoir ak di leen di jox ay mbir. Dafa amaat tamit ci wàllu wii ñu nekk genre mbiru secte yoo xam ne tey moom dina am benn boo xam ne dinaa ko tudd ko, waaye maa ngi ciy jéggalu lenn ci kilifa yi nga xam ne xam nañ ko te xëy na mën na am du leen neex. Am na benn secte jinne boo xam ne Saamiri yu la tudd.
Saamiri yu.
Waaw, Saamiri yu la tudd. Dafay waxante ak yow ci ay soxla, moo xam ci lu mu mën a doon nag. Mbooloo moo gën a tuuti sax ci li muy joxe, ak alal moo ci gën a tuuti. Ci lépp ci lu doomu aadama yi di xëccoo ci àddina bi, bëri na ci loo xam ne bu ngeen ciy jëflante moom, loolu contrat lay nekk. Am na sax benn dëkk fii ci Afrique tamit, bugguma tudd tur, waaye ñaar ya sax boo fa demee di ko fa ut ci ay tegtal wala ci wàllu soxla, soxla bi moom duñ la ci laaj weexal. Déedéet.
Lu tax loolu?
Lu tax loolu mooy dañuy xam ne liñ lay defal da ngay dem, boo ko gisee nga fay, boo gisul bul fay. Waaw.
Kon ñaan ak preuve ñoo ànd.
Waaw, ñaan nag dafa war di ànd ak preuve. Loolu bis ni ki tey ma xamal la ko.
Mais looy wax sëriñ si nga xamante ni balaa nga yeggale foofu, buñ lay ñaanal dañ naan la mën naa am mu jàpp, loolu tamit ñàkk a wóolu sa bopp?
Waaw, loolu tamit xeetu ñàkk wóolu sa bopp la. Dëgg la tamit, du ma ci bëgg a sori sax, du ma ci bëgg a xuus. Waaye ci wàllum li nga xam ne laa la wax léegi ci ginnaaw, muy wàllu secte yooyu nga xam ne bëri nañ lool ay kuréel. Waaye benn bi ma ci bëgg a cof rek mooy bi ñuy wax saamiri yu. Bëri na ci réew yoo xam ne boo fa demee di wax ak ñoom soxla ci dara, dañ lay xamal ne la lii nga soxla diir nangam ñi ngi lay deel ne di nga ci jot. Diir nangam boobu boo ci jotee, moo xam ganaar la, moo xam xar la, moo xam nag la, moo xam nangam la, mooy weexal bi ñu ngi lay xaar, da nga ko indi. Mu neex la mu naqari la, moom da nga ko indi moom. Soo ko indiwut dara dana la dal, te li la dal loolu yow la kii, yow la engagé. Boo nangoo nag nga door a signante ak ñoom ci contrat ci wàllum jëflante, ñu bàyyi la ak loolu nga dem. Ñu bàyyi la ak loolu nga dem, ndax àddina ak loolu moo ànd. Tey oto bi ngay jënd sax dafay laaj garantie. Kon lu dul oto tamit wala kër sax, ci mbiru lii ñu nekk dafa ci am yoo xam dafa war a ànd ak garantie doomu aadama. Waaw, loolu moo jaadu. Te loolu moo xelu, loolu tamit moo raisonnable.
Lu am solo la te lu yéeme la te lu doy waar la. Mais sëñ bi, dafa am loo xamante ni bëgg naa nga baaxa ci askan wi, muy mbirum nopp. Nopp mooy ñaari nit ñu juwaloo, ñaari nit ñu àndul, wala sax askan woo xamante ni dañoo am problème. Ñuy faral di gis ne yow da nga dépassé di nopp jëkkër ak jabar rek, mais da ngay fekk famille boo xamante ni dañoo juwaloo, maanaam ay doomi baay, nga fexe ba ñoom ñu mel ne mburu ak soow. Parce que mas naa gis nga liggéey benn nopp, jël ko def ko fuy tooy. Ma laaj la ne lu tax nga def lii, nga ne ma askan wala danañ ne ci jàmm te ba àddunay tukki dootuñu xàjjaloo. Kon nopp tamit Yàlla dénk na la ci loo xamante ni man lu ma leer laa ci am, te yaakaar naa ñi may seetaan te yàgg jëflante ak yow te xamuñ la ci écran, xamuñ la ci caméra, xam nañ ne li la Yàlla may ci secret nopp tamit bëri na, surtout suñu mbokk yi dëkk Fuuta daan ñëw ca kër ga, daan la fréquenté bu baax a baax a baax.
Waaw, loolu dëgg la tamit ci ni nga ko waxee. Du ma ci bëgg tamit di soriwaat yenn sori yi, waaye nopp moom damaa dem ba guddi yi sax damaa tànnoon Lenn ci ñi nga xam ne dañ ne ay sëriñ lañ, suñ bëggee ñëw ma di leen ci baaxee ay secret. Xam nga keroog am na ci secret bu mu fi baaxee fii boo xam ne ay doomu aadama yu ne woon nañ ma ci, di ma ci laajaat ay leeral ba ma wax leen ko comme niñ ko waroon a defee ci wàllu ay sa tenq beeg yooyu, du ma ci bëgg a jaaraat. Waaye guddi yi tey su ma sañoon nga xam ne liñ ci am ci ay ñiy ootewaat di ci wax seen jëflante yun kontaanut ci diggante ay doomu aadama dafa bëri. Ma dem ba tànn lu bëri ci doomu aadama yi, buñ bëggee suñ ñëwee ma may leen ci néew néew, naa leen ci may 10 yu bokkut, te benn du ci nekk sax alquran, te tamit yëpp dafay jàpp. Yëpp ay jàpp, yëpp ay jàpp, yëpp. Waaw, looloo tax tamit dinaa maye tey benn secret, ndax daanaka korite léegi mu tey mu ñëw incha allah, bu jeexee tabaski dana ñëw, te yooyu yëpp ay événement wu xotti la. Dinaa maye tey secret boo xam ne képp ku ko def, bis bi nga ko def balaa delsi, Yàlla dina la bettee loo sol. Xamoo ne secret dépense ak yooyu ni mu amee, noonu la amee secret koddaay.
Ah bon?
Waaw, mag ñi secret koddaay dañ koo amoon yu wér.
Pour yére.
Yére di nga ko am bu bees bu la bett. Gis nga orange bi nga xam, moo xam bu mu ci mën a doon nag.
Mooy orange bi ñuy màcc.
Bi ñuy jëfandikoo ci mboolem xeetu anam. Moo xam bu mag bi la ak bu ndaw bi la ak yëpp, boo ko jëlee, nga xolli ko ak sa baaraam bii ba mu jeex te daggut, nga summi yére bi. Maanaam xam nga orange mooy lu ñuy jëfandikoo loo xam dafa ànd ak yére. Xam nga orange day sol mbubu, ku summiwul mbubam pour nga jëfandikoo ko, weex weex dana la sonal. Boo summee mbubam ba mu jeex ci sa baaraam bii te daggut, moom mbub moom boo ko jëlee nga aj ko fu kawe, bu soobee Yàlla ci diir bi nga ko defee balaa bis boobu delsi, Yàlla dana la bettee loo sol. Ñi nga xam ne dañuy bëgg sonal lenn ci seen mbokk yeeg seen borom kër yeeg seen nangam ak nangam ci wàllu sol koog yooyu, nga xam ne léegoo-léeg mu yëngal lu bari ci wàllu kër yi, maa ngi leen di ñaan tegtal bii nañ koy def ngir yombalal xéewal gi. Te incha allah rabbi képp ku ko ci def di nga gis lii ma la wax. Baaxee naa ko mboolem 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 àdduna, muy jullit ku dul jullit, góor ak jigéen ak ku mën a doon ci àdduna incha allah.
Ay ca mbokk yi, jël leen loolu. Gis ngeen Cheikh Mohamed Ibrahim borom Tawféex, li ma waxtaanee leer na trop. Sëñ bi, am na loo xamante ni xam naa sax temps bi mu ngi ñuy xoj, mais dafa am suñu mbokk yi nekk bitim réew, nga yàgg a jëflanteeg ñoom, yàgg leen a dimbali. Ñooñu nag ñi ngi jël sa numéro di ko jox ñenn ñu lay woo, mais yaakaar naa fii la mbir mi di gën a leeree, parce que àdduna bi ñoo war a jariñu ci sa jëmm ji. Secret kayit, nit ku bëgg papier wala séjour, xam-xam bi la ci Yàlla defar, mais dafa am tamit leneen loo xamante ni Yàlla daf la cee may, muy secret ku bëgg liggéey. Am nga gàllaaj goo xamante ni koo ko defal maanaam du seme fenn, fu mu déposé dañu koy jël. Ginnaaw ba ñu duggee ci kayit, ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy secret liggéey.
Waaw, secret liggéey moom maa ngi ciy baaxee mboolem doomu aadama ak kenn ku nekk foo mën a nekk. Bu la Yàlla dimbalee te nga am looy sumb ci wàllu liggéey, bala nga cee dugg, soo amee li ñuy wax sëru rabal, sëru rabal, boo demee ci lenn ci mag ñi tamit xam nañ ko, dañ ko daan am di ko denc. Boo ko amee, moo xam nga indi ko wala nga téye ko, dinañ la ci dimbalee loo xam ne incha allah rabbi buñ ci paree, lépp loo xam ne luy wuññi sutura la, sa sutura di wuññeeku ci wàllum liggéey, dootoo ko amati, dootoo chômer. Waaw, waaye bu fekkee ci wàllu kayit, xam naa ne dana laajaat ci beneen jamono ñu gën cee yaatal yaatal gu gën a am solo incha allah. Waaye maa ngi dagaan ñi nga xam ne dañoo nekk di dox dox ci kayit ba sonn mu tumuranke ci ñoom. Ku ko ci mën utal koo xam ne tubaab la te nga sàkk koo bëggante ak moom, boo ñëwee ma defal la ci loo xam ne dina la jox kayit, dana la jox alal, loolu ëpp doole.
La ilaha illallah, sëñ bi nga ne.
Boo bëggee kayit, boo ko jaaree foofu, boo ñëwee ma dimbalante ak yow nga am kayit am alal. Ndax kayit am na ci ñoo xam ne léegoo léeg dañ lay wax ne la li ma lay defal, bu ma la ko defalee semaine du ko génn nga am kayit. Loolu maa ngi jéggalu ci kàddu gi, waaye loolu ay tappale la.
Ay tappale la.
Nit mënut xëy dugagut ci procédure, surtout yow tukki nga tuuti, tukki nga, du ma ne tukki nga tuuti, tukki nga fu bari sax ci àdduna, macha allah. Gis nga procédure kayit ni muy demee. Doomu aadama bi nga xam ne duggagul ci procédure ut ko, nga ne ko suba suba wala semaine semaine bii nii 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 di ñëw, kenn mënu laa tere nga am kayit. Ah, loolu de man bokkuma ci. Am naa nag ay tegtal yoo xam ne buñ ko defalanteeg yow incha allah di nga am kayit. Waaw, du romb ci diiru bi nga ko dugalee ba balaa diir boobu di dellusiwaat da nga ko am. Loolu moom firnde la Te tamit du ngir bàkku wala ngir kañu, waaye loolu am na fi ay yoon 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 ci ay doomu aadama yu bari yoo xam ne jëflante nañoo ak ñoom ba nga xamante ne bii seen soxla faju na ci loolu. Waaye nag ñi nga xam ne dañ naan la bu tayee balaa altine jee delsi wala bu tayee balaa àllarba jee delsi, déedéet, yooyu moom bëgg naa ku ci newoon tamit nga génn ci te nga teg ko ci suuf. Dénoncé nañ ma ci ay nit ñu bari, jox ma seen tur ak seen nangam ak seen nangam. Du ma bëgg sax di siiwal ngir wu ñu sekkare wala dara, waaye ñi ko daan def daal maa ngi leen di sàkku ne leen nañ bàyyi loolu, ndax loolu amulul kenn njëriñ, amulul leen njëriñ, amulul tamit ñin koy def njëriñ, te tamit yàq-yàq la boo xam ne ak defarum yombut. Moo tax maa ngi ci dagaan képp koo xam ne yaa ngi ko doon def daal nga ba ko.
Nga bàyyi ko. Sëñ bi, beneen yoon bu ñu ñëwaatee di seq waxtaan, dinaa dugg ak yow ci mbirum néew kattan, parce que problème la. Am na loo xamante ni Yàlla may na la ci, muy jigéen gu am problème mu am doom, Yàlla may na la ci, ak jigéen gu bëgg jëkkër. Dinañ ci dugg, danañ waxtaan ci cat, surtout cat li muy yàq jamono ji, surtout cat li muy def. Ku ne xam na projet Adji Sarr ak Ousmane Sonko, Sonko war naa wuyu ji, loolu lépp dinaa ci dugg ci ak yow, andi ci ay leetar. Coupe du monde bi ñëw na, Sénégal qualifié na. Suñu premier match Pays-Bas la ñu am, ba ca topp ñu am Qatar, ba ca toppaat ñu am Équateur. Dinaa ci dugg ak yow, andil la ci ay leeral, di leeral Sénégalais yi ne li nga ca wax bay boo Sénégalais jàpp loolu, parce que nekkoo sëriñ buy waxantu. Cheikh Mohamed Ibrahim borom tawféex, dañ lay bàyyi nga tàggatoo, nuyoog askan wi, ñaanal askan wi, ñu soog a nag wax askan wi ne jëmm ji toog li ko Yàlla may lu jafe la, te loolu faw Sénégal yi bàyyiwaat ci xel, xam ne ñaan am na, xam-xam am na, sëriñ si am na ñoo xamante ni fa leen Yàlla may soriwul, waaye am na ñoo xamante ni fa leen Yàlla maye sori na, ndax mbokk yi lépp yemul te Angleterre ak pomme de terre bokkul.
Waaw, Alaaji dégg, maa ngi lay santaat di la gërëmaat ci dalal bi. Di ko tëjee fi nga ko waxee rek, ndax waxtu yi ak xat-xat yi. Li des ci poñ yëpp buñ ko mënee denc ba beneen jamono, ñu gën ci leeral mooy ëpp solo. Di ñaanal Sénégal, di ñaanal àdduna, di ñaan li fi ñëw ci ay séntu ci diggante weeru koor bi, ci korite gi ba ci tabaski gi, incha Allah, ba ci ñu war a dem aji Màkka ñëpp, Yàlla yóbbu leen ci jàmm, ñu ñëw ci jàmm, te Yàlla tuur xéewal ci mboolem àdduna bi. Li nga xam ne moom la ñu fiy séntu ci ay rëng-rëng ci diggante xew-xew yi nga xam ne ñi ngi ciy tiit ci wàllu réew mi, ci diggante mbiru xew-xewu problème yooyu nga xam ne dox na ci diggante ay way politique. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ci Yàlla def ndox mu sedd. Njiitu réew mi tamit, ñi ngi ñaan Yàlla réew mi, Yàlla na Yàlla woyofal yorin wi. Di ñaanal tamit xujja gi, seen bëgg-bëgg ak seen namm-namm ci fi ñu bëgg réew mi yegg, Yàlla na Yàlla jox leen ci tamit lu kawe seen jot bi jaay seydil wujud. Xam naa ñu tëjee ko foofu beneen yoon, incha Allah.
Am na loo xamante ni sëriñ bi digg nga ma ko ne ma émission bii di ñëw tey duma ci waxtaan ak yow, dinaa dugg ak yow ci xeeti yére yi. Nekkate nit ku nekk dafa am yére bu mu war a sol. Am na ñoo xamante ni weex rek la ñu war a sol, am ñoo xamante ni bleu rek, am ñoo xamante ni ñuul rek, am ñoo xamante ni noir rek la ñu war a sol, am ñoo xamante ni verte. Kon nit sa lépp da nga ko war a xam, xam sa tegtal. Ay ci mbokk yi, Cheikh Mohamed Ibrahim la ñu seet si woon fii ci këram, doon seq ak moom waxtaanu yaatu, waxtaan woo xamante ni lépp njariñ la, waaye waxtaan woo xamante ni lépp ngëneel la. Muy jàmbaar di sëriñ boo xamante ni tey jii ni ko Yàlla bindee jafe na ci sëriñ si, ni ko Yàlla def jafe na ci sëriñ si, parce que sëriñ boo xamante ni li jiitu ci moom mooy dafa ragal Yàlla, li jiitu ci moom mooy dafa lay faj ci sutura, li jiitu ci moom mooy bu la ñaanalee nga gis résultat. Parce que li may jot ci ay audio ak ay écho, ñii naan ma gannaaw Yàlla bawoon naa sëriñ, mais Cheikh Mohamed Ibrahima borom tawféex moo tax ma jàppaat sëriñ, moo tax ma gëmaat ne sëriñ am na. Kon loolu jot na bu ñu toogee ñu leeral leen ko yéen askan wi, yéen internet bi, ñu fàttali leen ne xam-xam am na te Sénégal gii Yàlla def na fi lépp. Mbokk yi, numéro téléphone sëriñ bi mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi. Képp koo xamante ni woo nga ko rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.